Ñun ñoo toog ne du ñu teqalikoo ak li tubaab di wax patience citoyenne ak loyauté républicaine. Maanaam élection bu amee, da nga war a patient, xaar ba élection jotaat, nga jóg def sa campagne, respecté sa nawle, ngeen ànd wala nga ñàkk ànd, ngeen respectate idée contre idée, programme contre programme. Ñu ne dañuy def tam loyauté républicaine, maanaam peuple bu choisir ba ñu ñi lañ tànn, dañu leen ñaanal Yàlla ndam, nangul leen ñoom ñu gouverner, ñun ñu ñoom it ñu nangul ñu ñu nekk opposition, di artu, di ŋàññi, di critiquer. Ndax démocratie du système médiocre. Soo yoree démocratie, soo nekkee ci système démocratique, am ay alternance. Ñaata nguur ñoo fi folleku? Abdou Diouf folleku na, Abdoulaye Wade folleku na, Macky Sall folleku na, au moins ñett. Yow boo faloo, war nga xam jàngee ci li folli woon ñeneen ñi, ndax dañ ne aw jubbu bu fekkee moo la fal, da nga war di ko raay, di ko caaf baa nga koy diw. Kon démocratie amul tànk gannaaw, gannaaw tànk kanam la am. Da nga war ne ñii fi nekkoon, lii taxoon nit ñi xalab leen ba jëlee leen fi, man bu mu ñëwee damay mel nu wuteeg noona. Alors kon su fekkee démocratie da nga bëgg am loyauté républicaine, da ngay bàyyi kii mu nekk fi, nga taxaw nag muñal ko. Mi ñu toogee muñal nañ leen ba ñu am seen budget benn, amaat ñaari budget. Daanaka léegi bu doon dañ ko xaaj ñetti xaaj, benn xaaju régime Diomaye Sonko jeex na, mu des leen ñaari xaaj. Te élection war na am 2025, 2027, mbala sax campagne bi 2026 la doon door. Avant ñu dem élection présidentielle 2029, ñu ne ah, lii xeeñ kat ak li ñuy dund ak ñii ñu dénk réew mi ni ñuy doxalee doy na waar. Ñu ne nag léegi ah.
Lan mooy xeeñ?
Waaw, lii xeeñ mooy boo ko seetloo, marche bi, mbooloo ma fa teewoon, kenn mësu koo gis bi Diomaye ak Sonko faloo ba nag ni kenn mënu koo gis.
Mais ñoom nee nañ gëmuñu image yooyu.
Waaw, dégg rek, maa ngi ñëw rek. Léegi depuis ñu toog ñoom, loolu amul. Mbooloo mi génn nag ci biir avenue Bourguiba jëm rond point Jet d'eau, dañu doon wax ay slogan, maanaam di ñaxtu, di jàmbat jàmbat yoo xam ne nii ñëpp koy dund. Mu ngi dalee ci dundu gu cher gi.
Mu ngi nii ci Waaw.
Mu ngi bokk na ca ay doomu aadama yu ñu fekk seen bérébu liggéeykaay parce que faruñoo ñi fi nekk, ñi fool ñi dàq leen. Bokk na ca atteinte yi contre les libertés. Dégg nga sax léegi journalistes yi créé nañu un front pour la défense de la liberté de presse. Citoyens yi ak société civile ñu ngi naan dañuy créer ñoom itam front pour la défense du droit à l'information, parce que liberté de presse mënuñ ko teqale ak le droit à l'information. Li journalistes yi def bañ koy bundu xetaal, comme Maïmouna Ndour Faye, comme Babacar Fall ak ñeneen ak ñeneen, askan wi moo tax ñu koy def. C'est le droit à l'information, mission de service public la. Loolu gis nañu ne am na ci ay jafe-jafe. Waaye atteinte aux libertés fondamentales, le droit à l'expression, la liberté d'expression. Gis nga fii ñu fi jàpp tëj ci kaso gi ay, mën naa wax Badara Gadiaga, mën naa wax Abdou Abou Nguer, Pape Ngagne Ndiaye ak fa muy liggéeyee avant fii nga xam ne daf fi tur ñaxam ak yéen, fa muy liggéeyee di fa def émission thématique institutionnelle hebdomadaire muy faram fàcce. Ah, mais buntu xatal nañ leen ba di leen boycotté. Alors mel ni yow dañ laa wax na la yow loolu da ngaa war a fàtte ne Senghor nekkoon na fi, folleeku bàyyi, Abdou Diouf folleeku, dañ koo daaneel, Ablaye Wade nekkoon fi, dañ koo daaneel, Macky Sall dañ ko fi nekk apam jeex mu dem, kam bëggoon wala ñam bëggoon ñu wutu ko mënuñ ko wuutu. Tey ñi fi nekk Yàlla lañ indi ak bëgg-bëggu Sénégalais yi. Yow nga fàtte loolu, bëgg nag léegi ne yow yaay buur di bu mi lu la neex mooy am, loolu neex ku la neexul du fi am. Loolu ak yi nga xam ne nii mooy nërmeel gi ñu nërmeelu image du Sénégal ak économie Sénégal, économie bi ku ko wax ku ko waxut, taxes yi bëri na, bët bu set ñu génne bu bees. Am na sax loo xam ne nii ñu ngi koy teg homme d'affaires yi, PME PMI yi ci biir Sénégal, ay lempo te nit ñi te ñoom jàmbatuñ, parce que ku sañ te bañ sañ a nangu. Plus maintenant déguerpissement yi, yow yaa ngi dëkk Ndakaaru, sa diggante ak Yàlla, soo génnee Ndakaaru dem dem foo wër ci Ndakaaru, est-ce que déguerpissement am na fi Ndakaaru?
Am na ñoo xam
Li nga seetlu laay rek, li waxuma la sa point de vue de li nga seetlu, est-ce que Sandaga, pour wax la fu ne fu ne jaaykat yi doon nekk ak vulgarisateurs yi, mécaniciens yi fi ñu nekk Ndakaaru, jëlee nañ leen fa. Pendant ce temps boo demee Kaffrine, jëlee nañ leen fa ci ubbite école. Ouvrier boo xam ne, artisan boo xam ne nii, moo xam mécanicien, vulgarisateur, moo xam uude, moo xam rab, moo xam maçon, moo xam nga xëy xëy daaneel fa muy liggéeyee. Ouverture de classe jot, doom yi war a jàng ji, te les enfants ça coûte cher maintenant au Sénégal, war a am fourniture. Yow nga war a xëy chaque jour, da nga daan xëy jël sa dépasse jox sa jabar. Da ngay am na ñoo xam ne dañuy xëy ba boor yi 11 heures, madame Diar fekk na am na lu ñu taqale, yaa ngi dégg, ñu jox ko mu yore siwoom dem bala pañeem dem marché.
Donc yow, jour ba jour ngay joxe dépasse, ñu xëy xëy la nga amoon investir ko sa atelier, ñu dindi ko, jaay la doole, ndax sañoo mën a bañ. Borom yet du xeexa borom fetal, te joxuñ la place bu ne la kaay nekk fi ci saa si, boo xam ne am na ndox, am na courant, am na yoon, même booy tabaxal sa bopp après. Mais loolu itam ak ñu mu amee Kaffrine la amee, ay Kaolack la amee, Mbour.
Mais ñoom ci Jub jubal jubanti bi lañ nekk de kon ñoom ba tey ñoom ñu ngi seen logique.
Non, ma ne waaw, ma ne waaw, charité bien ordonnée commence par soi-même. Bu dee da ngay jub jubal jubanti.
On va faire des omelettes sans casser des œufs.
D'accord na, waaye ma ne boo laa digle cangaay, da ngay sangu set. Yow du dëgg, yow mënoo wax Sénégal ne leen su ma faloo, oto yi ñu doon jox waa assemblée dama koy jëndi. Léegi nga falu, yenn saa yi nga dégg député bu ne la man de diwoo ma jox 100 millions, mat ne ma demal tabax ci kër, jënd ci oto. Ensuite wax nañ fii ne kum neex kum naqaji dinañ jëndal ay oto député. Puis waxoon nañ fii ne fonds politique daa xaraam, yaa ngi dégg, wala fonds secret yu mel noonu. Biñ toogee, non seulement dañ ko fee bàyyi, mais dañ koy yokk. Mel na ni sax tey loolu ñu leen jox te yokk ko, wang nañ ko, parce que amul compte rendu, amul dépense cachée moo am. Dépense cachée laa waxuma la dépense dañuy jaay alal réew mi ci lu ñu dul wax nit ñi, dépense cachée. Léegi nag ñooñu mel ni dañ ko wang, dajale ko ba am nañ seen butin de guerre. Léegi nag ñu ngi seen biir ñoom di def ay règlement de compte chaque jour. Ñun faloon pour ñu nekk, parce que ñooñu wax Sénégalais yi ñun benn lañu, dañ ne Jomaay Sonko, Sonko mooy Jomaay. Léegi tey li nga dégg mooy am na ñu ànd ak Sonko di xarab Jomaay, am ñu ànd ak Jomaay di défendre Jomaay. Est-ce que ñu ngi xarab Sonko? Xawma. Mais
Ñoom nag loolu yëpp yéen lañ ko jiñaat, yéen opposition bi, ni yéen a bëgg rek jaxase.
Ñun déedéet.
Yéen a bëgg ñoom ñaar seen diggante jaxase, mais ñoom ñaar dinañ ko Loolu mooy intérêt dëkk bi.
Man de xaw ma kan ak sama parti, ma ne Man ak sama parti, parti socialiste, mosuñoo yéene, mosuñoo fexe, mosuñoo ñaan Yàlla Jomaay ak Sonko ñu waroo, ndax ñun lu ñu wax ci affaire nguur du xam ngañ ji. Dañoo mos a suub, dañoo mos a yu nguur, xam loolu lu muy indi, xam l'instabilité, la stabilité institutionnelle ci gouvernement du option, obligation la, devoir la. Yaa ngi dégg? Waaye nag daa mel ni ka yooxu woon jamono yi naan nañ ma bàyyi ma liggéey, nañ ma jox yenn ministères yi. Ah, xam nga olof da daf ne ka kennuy jooy moo xam la muy jooy, ndax xol xasan na te wokkee su ko pax baaraam jotu ko. Buñ toogee ba heure bi encore, ñi foogoon ne gañ ko joxee lenge yi, mu nommé ministre yi mu bëgg a nommé justice, intérieur, commencé doxal, yaakaar nañ ne dootul amaat fippu wala mu am ay affaire u scène de ménage. Mel na ni li waral ñuy def seen activité yi ngay dégg nii, bay jël xaalis di ko tasaare ci réew mi pour def rassemblement monstre, tuddee ko Terra Meeting. Man de su ma doon ku bokk Pastef, non seulement du ma ca dem, waxuma laak nag may jël sama benn dërëm di ko ci def. Ñoo xam ne da nga daan cotiser, jënd ay njara ak ay t-shirt ak ay kaala ak ay cap ba financé leen, daan def Kopar Express, jëndal seen i député sax ay oto, ñi xëy falu yokk seen i salaire, yokk seen fonds politique, di daataatala, di dugg ci avion ji dem ak ñëw, te kenn du leen contrôler, du douane, du police aéroport. Yaa ngi dégg? Di mais di signer ay contrat, di lebi xaalis ba du jeex di xaaj, te ñoo fi waxoon ne nguur war te leb. Tey bët bu set ñuy suul bukki, suuli bukki, dem lebi xaalis pour fayee ko bor. Ma ne bu su ma doon ko bokk, ma ne ma ne borom, ma ne ma ne ku bokk Pastef mbaa nga bokk Diomaye 2024, sa bopp bi ndox nekk ci, sa deret jii du sebet muy deretu nit, nga am fulla ak fayda, war ngaa xam ne Sénégal la yii faloon Diomaye ak député yi Pastef wàccoon nañu ak ñoom.
Ñoom ni ñu liñ la situation actuelle
Yàlla mi nga xam ne mooy joxe wàccoon na ak ñoom. Est-ce que ñoom liñ waxoon Sénégal yi ña nga ca wala déet? Ma ne ku ci sa bakkan rotoon, ku ci amoon gaañu gaañu ba làggee, yow fajaguñ say, faralaguñ say rongoñ, fajaguñ sa jaxle, lañ la diggoon defaguñ ko, lañ ne woon dootu fi am, dafa gën a garaaw. Soo lëfër lëfëree, bàyyi sa tool ya, bàyyi sa alal, bàyyi sa atelier, bàyyi say mbokk, paas dugg ci oto yi ak risque yi ci nekk, ñëw Ndakaaru gi nii pour naan damay ñëw wuy si ñi def Terra Meeting. Ma ne yow waxuma boo ca dee da nga ko layoog Yàlla, sa dépasse ba nga bàyyi wala bu sa waa kër fandee mbaa ñi dañ ne da nga ko layoog Yàlla, layoo ko ak ñoom. Te it ñàkk fay da lay doon. Waaye nag nit lu mu nangu am na ñuy wax ne teg ko ko dagan na, donte kon nag man li ma gëm mooy du lu ne nit nangu lu ne nga teg ko ko.
Terra bi maa ngi ciy ñëw.
Parce que bi ngay wax léegi, da nga développé ndoo ponk yu bari. Bi ngay lim ni tamit, da nga lim ba lim li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi askan bi di dund. Loolu moo sababoon li nga xamante ni moom moo di marche pacifique bi nga xamante ni yéen FDR.
Waaw, da nga maa relancé woon rek, moo tax ma doon joxe exemple. Waaye marche citoyenne bi, dañ ko def parce que dañoo gis ni nguur gi fi ne daa mel ni ki ay maanaam pilotage à vue wala improvisation ak arrogance, parce que bu ñu demee ba Malick Ndiaye naan man bu doon sama sax du mu tudd, waaye kum neex, parce que ku wal mburu tudd tudd dëkk, moo wax ne kum neex kum naka dina jël assemblée ay député ay oto.
Xaar ma ñëw.
Nga xool également mépris des réalités. Terra meeting yaa ngi koy wax, jàngoro yi ngay dégg ci réew mi lëmb na fépp. Te it ma wax la ne la boo waxee dëgg rek la koñ boo laaj ak ñi may déglu xam nañ ne virus bii indi grippe, soj mu métti mi, sëqat mi ak mort subite yi am dafa am malaise. Waaw, moom que léegi la fi nekkoon loolu yëpp, mais c'est parce que certainement Covid bi jeexagu fi de. Plus maintenant vallée de la fièvre de la vallée du Rift. Waxuma nag mbënd ma ca Matam ak lim teg waa Matam dolli ca lim tegoon daaw, mbënd ma ci Touba dolli ca lim daan teg at mu jot, gandeer leen xere ji leen ak yeneen dëkk yi nga xam ne waxee su leen ak yoon yi dog ci Sénégal. Waxuma sax nag li nga xam ne man daf maa itteel muy mbay mi. Gerte gi ñor na, mboq mi ñor na, dugub ji ñor na, nit ñaa ngi deqi, war nañoo xam njëg gi ñaata la. Njëg gu baax lañ bëgg, gu baax gu mën a faj soxlay doomu aadama yi, waaye xaalis bu teew. Su état amul xaalis, comme léegi ñi ngi taafanto naan dañoo nekk quatrième sous-sol malgré seen donkaase gi ñu nekk, mais doon na baax ñu teel wax nit ñi ne su nguur gi amul xaalis dana ubbi frontières yi, jëndkat yi bitim réew ñëw fi ci njëg gu baax. Yooyu nag lañ dajale ne 2 at yi nii réew maa ngi dund régression économique, réew maa ngi dund autoritarisme rampant, réew maa ngi dund ay menaces dangereuses sur l'unité nationale. Fii da ngay dégg ñuy jox xam ne ñu ci waa soog juddu njëkk nañ fee cokkataan sax la communauté catholique. Or communauté catholique, waxuma la ci santé, ci social, ci lépp li, waxuma la éducation, li njëriñ sénégalais yi. Te mosoo gis doomu sénégalais jullit bu ne la daa labbe école, daa école catholique yi may jàngee dañ may julliloo julli bu dul sama julli maam wala sama julli baay, dañ may bàyyiloo sama diine. Déedéet, amul benn école privée catholique booy dem fekk fa benn abri provisoire. Pendant ce temps, état mi yore alalu réew mi war a jàngal nit ñi, nga au lieu mu régler problème mu abri provisoire yi, mais même maçon, menuisier, mécanicien, vulgarisateur, menuisier métallique, menuisier bois, menuisier aluminium, bref artisan yi nga xam ne nii mba ca mbaar yi tëgg ba mbala mbaar yi ci wuude bi wala ràbb bi, ñoom ñëpp ba ci law bi yett bant, ñoom ñëpp seen métier lañ yor di ko jàngal ay nit ni état waroon saytoo seen jàng ak seen am xam-xam ak mënum liggéey. Yaa ngi may dégg baax? Te ñooñu état deful leen dara. Or la mission d'éducation et de formation incombe en premier lieu état. Léegi nag état boo xam ne deful loolu yëpp, mu nekk fi naan dañuy def terra meeting. Waaye yow, bu ñu la falee cim réew, dañ la waroon laaj na la yow yaa kan ak Bawol booy xëccoo suuf. Yow fal nañ la fal mu rafet, ñëpp muñ nangu ñàkk pexe ak ña am pexe ci yem, ñu jox la ay député yu mat sëkk ba weesu li nga soxla woon, am majorité bu extraordinaire nga am. Yaa ngi dégg ñëpp ne ner nga dem bay bàkku naan awma adversaire, ay yembar lañu, ay tooy lañu, ay nangam nangam. Jàpp naa ne waroon nga xëntee leneen fi Sénégal toll ak fi nga xam ne say wax ak sa cuune ak sa ñàkk xam-xam ak ñàkk mën a liggéey ak ñàkk mën a dajale nit ñi yóbbu na la ci, waroon ngaa toll tal leneen. Waaye bettuñu parce que
Mais kon am ngeen satisfaction kon dans ce cas là ci li nga xamante ni.
Marche bi am nañ ci satisfaction, moo tax ci turu waa FDR, ci turu Samba Sy, mbooleem parti ak mouvement yi ci bokk, ñu ngi ndokkeel sénégalais ak sénégalaises yi ñëwoon. D'abord xam nga ne itinéraire bi ñu njëkkoon a jàpp ak bi ñu ko mujj def du benn, te yéex nañu ko xam itinéraire bi état bi autorisé. Waaye waxuma la dara sax, mais nit ñu bëri da tàngoor wi ak àjjuma ji, am na ñoo xam ne bu ñu jullee jama dañu dem door a añi ji, duñ añ tànk ak julli jiwuñ. Donc da ngay yebal sa doom wala sa benn militant ne ko, wala sa benn dëkkandoo ne ko bu commencé nga wax ma. Malgré ça, mbooloo mu takkoo takku génn na, ñu ngi gërëm ñëpp. Waaye ñun suñu bopp, ñun ñu ko xam ñoo ko woote.
Waaye man Dégg naa ku mel ni Mame Diarra Fam mu ne yéen ñi fa nekkoon ñëpp amu leen légitimité bu war a tax ngeen sonné la mobilisation.
Waaw, moom daa moom lu ko ci wàlli fàdde kalamba ba muy tojub àndaar moom ba bëkki démb ba biig ba sànq sax laay wax, moom de moo doon riitil Karim Wade ak baayam Ablaye Wade, moo doon riitil waa PDS. Te moom day Keroog ci marché bi, dégg nga waa PDS ñu ñëw wax ne Bassirou Diawara wax seen tur, porte-parole, ne à partir de maintenant ñoom bokk nañu FDR. Beneen waa Front, waa Nouvelle Responsabilité, dégg nga leen ñu ñëw fa. Ñi daan ñaxtu ñëpp, aar li ñu bokk ak aar li ñu moom, sàmm sa kaddu, ñoo lànk ak ñoo ñëpp ak alerte, ñëpp nga xam ne dañ doon jéem ñëw nañ fa. Ma ne nag wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Gis nga marché bi nii ak mbooloo ma fa teew, dal na xel, yàq na xel, dal na xel, ñaaw na xel, dal na xel ci ñun ñi nga xam ne mooy suñu jël benn sumb. C'est encourageant, c'est motivant. Li ci tegu mooy dañoo war a fexe ba FDR am ci dëkk bu ne ak région bu ne. Benn ñaar, dañoo war a fexe FDR lëkkale jigéen ñi ci bokk. Ñett, dañoo war a fexe FDR lëkkale jeunesse yi ci bokk. Ñeent, dañoo war a fexe travailleur ak mouvement social bi ak même le forum social ak la société civile ñu lëkkaloo. Ñi juróom, syndicat yi nga xam ne nii ñooy défendre SYNPICS wala défendre les patrons de presse ak patronat Sénégal yi xeex pour la dette intérieure, ñëpp dañoo war a lëkkale. Wax naa fa keroog ci turu Parti socialiste ne ku am wasila waroon ngaa génn ci marché bi, ndax ci ñii fi ne rek nga dégg ñi toroxal, tëkku, saaga, xotti war may kilifa diine Sénégal.
Am na ñu sous-entendre ni ku mel ni Farba Ngom moo nekk seen ginnaaw ci marché bi.
Xam nga ñun nag waa Parti socialiste nag, ñun ku foog ne ñun am na ko def suñu gannaaw, da ngay wax loo neex. Parti socialiste depuis élection présidentielle 2024 ba nëgë ni lëngooltu la kenn ku koy conditionné mbaa koy wax leneen. Lu ñu def ñoo ko def, parce que seetlu nga sax fan yi rek, xaw ma ndax yëg ñëwoon ngeen fa rek, mais Kaffrine lañ tàmbalee dem Thiès. Keroog ajjuma ji ñuy def marché bi, ci suba si bi ñu xëyee, ñu ngi yoon seeti ci suñu kilifa, ñi ñaan Yàlla mu yàgg fi, Yàlla may ko ndam, muy monseigneur André Guèye. Yàlla na ko Yàlla def ci lu gaaw ci bëgg-bëggu jàngu ba ca Rome, ñu def ko cardinal. Ñu dem seeti ko, wax ak moom ci réew mi, fàttali fi ñu jaar ak ñoom, parce que PS moo njëkk a fal fii président catholique. Te ku fàttaliku Robert Sagna, fàttaliku André Sonko, fàttaliku Joseph Mathiam, fàttaliku ay kàngam yu mag a mag mag yoo xam ne nii ñu amal njëriñ seen dëkk lañ, mais bokk ci jàngu, bokk ci kër labbe yi na nga fa woon. Ma wax ne donc ñun suñu marché boobu am nañ ci ndam, am nañ ci sac.
Kon daal kenn nekkul seen ginnaaw.
Mu ne?
Kenn nekkul seen ginnaaw.
Kuy nekk suñu ginnaaw, ñun ñoo ko sooke woo ci nit ñi. Léegi nag danaa la ni nga xam ne yeneen mouvement yi ñu waxee ñëwee nañ ko, te ak li ñuy xeex bokk na ci caay-caay ak jaay doole gi ñu teg Farba Ngom, bokk na ci caay-caay ak bundu xatal ak tooñ yi ñu teg Tahirou Sarr ak li ñu teg Lat Diop. Ñooñu ñëpp nag ñëw nañ ci. Li tax ma wax la léegi ne la dal na xel, ñaaw na xel, dal na xel pour ñun ñi nga xam ne nii ak ñëpp ñi nga xam ne am nañu leen naqari ne unité d'action.